Ay ci jërë ngeen jëf. RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye Passepartout. Jërëjëf Aliou Ba, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp nag.
Pass.
Yee Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ngi dox.
Di ziar Ndiaye, l'homme fort, l'homme fort de tous les temps, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet ak lecteurs yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Na solo, na solo. Ndiaye partenaire, lu ñu waxaat.
Ah, doon ñëw ci seenu bu njëkk bi ba pare.
Non, suba la ñuy wari.
Incha Allah.
Ah.
Incha Allah.
Am naa sama conviction boo xam ne jox na ma ni suba la ñuy.
Incha Allah.
Sama ultime comme ni ko gars yi waxee. Sama ultime Sama intime conviction.
intime intime intime.
Moo la jox la suba la ñuy waree. Waaw, d'accord, yow boo ci xamee dara rek.
Non, man xaw ma ci dara.
Ah, mais comme da ngay génn guddi te seenu guddi la.
Waa Ndiaye, génn guddi, man nooy xoolee magum jëm bu toll man naan ko da ngay.
Waaw, mais yaa ma gën a Yaa ma gën a noctambule.
génn guddi. Waaw, da ngay génn guddi nag ngay xoolee magum jëm bu toll man naan ko da ngay génn guddi. Yor soxna, yori doom, nga naan ko da ngay génn guddi.
Eh, dimbali ma, damaa soj moo sa xët.
Ah waaw, mais dama lay wax rek, da ngay génn guddi.
Yow daal boo ci xamee dara, na mu ko yónnee message.
Naa la bu dee doo teel a tëdd.
Waaw, noonu déet, teel a tëdd moom tey mënut a nekk.
Ndiaye nag, boo léemoo ba tëdd.
Waaw.
Ba am intention.
Woor.
Woor suba moom dara mënu ko yàq.
Lépp a ngi dépendre ci intention bi.
Waaw.
Kon baax na. Aba, nañu gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Puis partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, bokk ci ñoom marque de téléphone bii di Infinix. Infinix kenn du ko laajte ci réew mi ndax ay téléphone am yu baax, yàgg fi, yàgg bégal sénégalais, yàgg bégal askan wi ci ay téléphone yu baax te garantie. Ñu indi nag bii di Infinix Smart 7. Infinix Smart 7, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Batterie bi dem na ba ci 6000 milliampères. 4 jours boo ko chargé, mën nga utiliser batterie bi. Mais également bu fekkente ne it da ngay soxla téléphone bu mën a am capacité bu yaatu ba 7 giga de RAM, loolu mi ngi ci octa-core. Boo ko déggee mooy téléphone bi ñeenti juróom-ñetti cœur, huit cœurs la yor. Ñu ne nag bu fekkente ne da nga ko jënd kon danañ la may connexion 4 giga de connexion ak 3 minutes d'appel lañ lay may. Mooy xéwal bi nga xamante ne ji kon Infinix indi na ko ci téléphone bii di Smart 7. Démb maa ngi leen doon wax Smart 7 plus, tey moo leen di wax Smart 7 HD bi nga xamante ne ji écran 6.6 66 pouces la, wala boog 6.6 pouces, caméra arrière, caméra avant. Mais également lu aju ci batterie bi mi ngi toll ci batterie boo xam ne dafay mën di yàgg, 5000 milliampères plus 10 watts. Ñaari carte SIM lay jël ak carte mémoire. Ngeen am ko ci couleur noir encre, bleu soie, blanc jade ak vert pomme. Lii bokk na ci gamme bi nga xamante ne ji kon Infinix indi na ko, mu di série Smart 7, Smart 7 HD ak Smart 7 plus. Képp koo xam ne bëgg nga ci téléphone Infinix yi wala nga bëgg ay renseignements yu gën a yaatu, mën ngeen woo équipe bu Infinix ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen remercier bu baax a baax ñoom waa Infinix. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di thé Ria, le thé du bonheur, warga bu neex bi te ànd ak qualité, am hygiène, warga pur, warga bi nga xam ne dafa oyof, neex a suukar, baax ci digestion, mooy thé Ria. 100 francs lay jar. Foo dem ci réew mi am na ko. Boîte bi bleu blanc la. Ku ci soxla information wala nga soxla ci ay commande, wooteel ci 77 819 52 74 wala 77 510 04 76. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gamme bu baax bi di vite fait, di sponsor ci xalaas, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di fàttali Sénégal, di fàttali commerçant yi, di fàttali nit ñi fu ñu mën di nekk ci réew mi ci numéro téléphone bi ñu mën a jotee établissement waa kër Serigne Touba Fall frère ngir mën a am ci gamme bi mooy 77 488 51 93, 76 577 06 63 wala 77 555 11 11. Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, di leen fàttali ne ba fi mu nekk nii ñoo ngi ci suukaru koor bi ñuy jox Sénégalais yi ak lan réduction ci lunettes yi, réduction ci cadre lunettes yi, réduction ci accessoire lunettes yi. Optique Vision Plus Sénégal, li tax jëflante ak ñoom neex mooy boo fa demee mën nañ la defal, am nañ fa spécialiste ay ophtalmo yoo xam ne dañ faa nekk, surtout ci showroom bi nekk ci VDN bi, ñoo lay defal consultation, jox la ay conseils, jaay la ay lunettes ci njëg yu yomb. Lunettes yooyu nag, boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem, xam leen ne nekk nañu kon ci promotion, réduction bu tàmbalee ci 30 % ba ci 50 % ci fan yi mujj ci koor gi. Moom la Optique Vision Plus Sénégal indi, di xaar clients yi, mais également di xaar képp ku soxla information ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Aba, partenaires yi ñuy àndal ci xalaas muy Optique Vision Plus Sénégal, di établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, di Teria ba ci marque téléphone bii di Infinix, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jaajëf Ndiaye, ñu ngi leen di kontaanee ñoom lu bare bari. 9h37 minutes 45 secondes ci corniche Bu Saint-Louis du Sénégal. Xalaas bi njëkk lu mu wax. Xamoo ma yow.
D'accord.
Ay weeru koor di waaj a jeex yow.
Aba.
Du ngeen ma xàmme.
Inspiration bi day yokk.
Aba, ki ñuy wax Abdoulaye Ndoye mi ngi judd le 29 juin 1944 à Rufisque. Dafa réer passeport am mardi ci benn taxi. Mi ngi ko jël à 22 heures fële ca Sicap Mermoz. Côté boori lycée Ngalandou Diouf nee na. Mu yóbbu ko suma assistance. Mi ngi fa egg 22 heures 10 aussi. Taximan bi fekkee mi ngi ñuy dégg, mi ngi nekk ci tur Abdoulaye Ndoye, né le 29 juin 1944 à Rufisque. Mu indi ñu ko fii ci RFM wala mu wooñ ci 77 150 17 17. Da ko récupérer le même jour, mu réer le même jour.
Passeport.
Passeport, waaw, passeport ordinaire.
Ah, na ko taximan bi dimbale waay.
Waaw.
Sénégal mu am fii kayit yombul.
Waaw.
Na ko dimbale bu baax a baax.
Waaw.
Fu ñuy commencer?
Ñaari revue de presse. Journal bu mag bi moo nekk nii, L'Observateur. Waaw, mooy journal bu mag bi. Waaw, ñëw na ci xew-xew yu bari, waaye nag comme man fait divers ma ñor. Moom ñëw na ci mbirum lee nee tuuti. Nee tuuti mooy ñu tuut ñooñu ñu tudd ci coowal kii yooyu.
Mais dafa mel ni moom fi toll nii Ci réew mi moom ñëpp ñoom la ñuy waxtaane.
Waaw, mais parce que ñi mu Ñi mu impliqué bari.
Topp kaa nen ne tuuti.
Ñi mu impliqué tey déggoo leen dañoo bari. Comprendre nga? Waaw. L'Obs ñëw na ci lu gën a yaatu. Waaw, mu ne les cas les plus dégoûtants. Kii ñuy wax Coro Mandela ak viol ba nga xamante ni tuumaaloon na ko Fatima Dione ci coowal Miss Sénégal ba. Wax ne kii ñuy wax ne jigal moom moo ko violé woon, jigal bi nekk seen TV. Waaw, yooyu tam ñëw nañ ci lu yaatu ak ay firnde yoo xam ne wóor na ci ay message ak ay yu ñuy envoyé ak yooyu. Ki ne Adama Diop tamit moom tamit nangu na ni moom it moom moo dugal publication kii ñuy wax avocat bi di Maître Ciré Clédor Ly ak bu Mamadou Massaly. Massaly tamit nag wax na ci wax ju xëy na doy na war, xaw na daw na yaram. Waaw, lépp daal mi ngi ci.
Man de li ma leen waxoon ci
Mi ngi ci journal bu baax bi.
Lii
L'Observateur.
Du yar bu bon, du am jot ak ñàkk fayda la.
Mais Ndiaye.
Bàyyi ma eggale.
Waaw.
Ñàkk fayda ci doomu aadama weesul heure boo xëyee yaa ngi seet lu ñaaw loo mën a waxal sa moroomu doomu aadama. Du yar bu bon, du am jot ak ñàkk fayda la. Léegi nag ñoom suñu ñàkkee fayda ba dem teere ji ci yoon. Ñooñu ñàkk fayda ba di xëy di ci gont. Ñoom ñiy topp kaa ñu leen di topp, ñun ñoo leen dàq topp kaa.
Kaay ñoo
Moo tax wax ji duma ci bëgg a sori. Li ma xam daal mooy lu ñuy gën di dem, information yi di gën di sori, gàcce di leen gën a Dégg naa fi koo xam ne nee nañu dafa biir.
Ñuy gën a perte temps.
Waaw.
Waaye nooy amee nooy biiree ba pare toog ci yoon ñu naan la kaay sa ndey fi doon jëw wala moo fi doon yàq. Léegi doom jooju bu juddoo kooku bu ci Yàlla tegul loxo fu mu jëm? Moo tax nañu ñaan Yàlla mu dolli ñu sutura. Te ñuy suturaalente ci suñ biir. Loolu lay chaque jour moom lay bamtu. Doomu aadama matul. Doomu aadama matul. Sénégal nit dalay topp di lijjanti sa kopp yamb bu fekk paanub yambam mi nga mu joñax ci ron lalam.
Kenn matul de, kenn matul.
Ñii nii di topp kaawu nit ñi di leen sulli la ko sosal, ku leen gën a bon?
Kenn matul de.
La preuve mooy lu ñuy gën di dem ñuy gën di ay extorsion de fonds, maanaam chef d'inculpation yi ñu leen teg.
Moo nar a bari.
Tuuma yi ñu leen gàll dafa bari. Ay extorsion de fonds, ay diffamation, ay xawma lan, vie privée, ban njariñ la am? Pendant ce temps yow nga mënoon di yëngu ci sa lu lay développer. Pendant ce temps nga waroon utiliser sa connexion pour di doxal sa commerce. Pendant ce temps nga waroon utiliser sa connexion pour di def ay recherche. Pendant ce temps nga waroon tal sa kër, tal say doom, tal say njaboot. Defoo ko, mais xëy nekk ci deru nit ki ngëñ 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 suba ba ngoon jot. Ngeen yaakaar ne Yàlla tey jii dafay toog di seetaan di jox nit ñi rendez-vous yowmal xiyam.
Et puis kooku sax.
Non, il règle les choses maintenant. Fii la koy lijjantee.
Et puis gis nga Ndiaye, ki nga toog noonu di ko yàq, di ko waxal lu bon, am na lu baax lu mu def.
Mujj.
Temps bi nga koy waxal lu bon bi, pourtant xam nga lu baax lu mu def, mais doo ko wax. Gis nga Ndiaye, au Sénégal c'est dafa am complexe bu ñu am ci wax lu baax. Dañu ruus, xaw ma dañ ko ruus, xaw ma dañ ko iñaane, xaw ma dañoo soxoree waxal nit lu baax li mu def.
Iñaan.
Tey jii mën naa bañ a accepter li Passepartout def, mais su ma nee Passepartout li mu def ànduma ci, dinaa ni mais lii mu def ni ànd naa ci, parce que nit mënul xëy di def lu bon suba ba ngoon jot, mënul nekk.
Def lu bon Mënut a nekk.
Am na lu baax lu mu def loo xam Mais rëy nañoo waxal nit ñi lu baax li ñu def.
Possible.
Bu ñu toogee ci page yi wala dara, man moom baal naa ñëpp. Man moom lu waaye waxoon ci man ak nga koy waaj a wax ak wax ko ba pare yëpp, baal naa la. Li ñuy préparé di ko wax yëpp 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 yëpp, dama leen ko baal. Mais nit ñi duñu benn.
Xam nga nit ñi duñu benn. Tey jël nit mu am soxna, am doom, ami njaboot, am nga yàq ko yu bono bono bon ba noppi, yow toog nekk à l'aise, pare nekk ci kenn du la xam, xaw ma naka lañ koy woowee buñ làqatoo.
Anonyme.
Nga waaw, nga nekk ci anonymat boo xam ni kenn du xam ni kii moo wax wala kee moo wax. Après yow nga yaakaar ni Yàlla, comme ni ko Ndiaye waxee rek.
Et puis Et puis bu ñu def amalgame, ça c'est pas du journalisme.
looy def ci lu bon, bis dina ñëw mu feeñ. Non, yaay journaliste.
Ça c'est pas du ak comme ci mën di doon. C'est pas du journalisme. Lii ay affaire personnelle la.
Waaw, merci.
A teere ci yoon, ñi ko def ils sont justiciables.
Yoonu journalisme newu ci.
Déedéet.
Yoonu journalisme, yoonu animateur, yoonu animation newu ci.
Bu ñu jaawalee. Ay man ay commerçant laa ciy dégg ak ay.
Ay GP.
Non, c'est extraordinaire.
Dañ koy jël te ñu bañ koo politiser nag. Waaw, sans transition sax nag, ci coow lii nii. Dégg nañ ci Massaly. Waxal nañ ko ci moom it loo xamante ni nee na weng ba tasoon na këram.
Xoolal loolu.
Massaly man politicien bi.
Mamadou Lamine Massaly ba tasoon na këram.
Ñu ne lu mu def?
Moom dañ ne dafa yore doomu jàngoro bi.
Doomu jàngoro ba.
Sida.
Ah, moom la ñu doon wax. Naan day wër di ko wàlle.
Di wër di ko wàllaate. Te Njaay, waxoon naa leen fii keroog.
Xoolal ma wax ju ñaaw jooju.
Ci ko am soxna, ami doom. Ci koo xam ni li muy def Thiès, man mën naa waat ni amul fukk yu mel ni moom yuy def loolu Thiès.
Premier jour cas bi lan laa leen wax?
Te moo ëpp fit ci àdduna, moo gën a bari histoire, moo gën a bari xeex. Xam naa ki ko wax ñàkk koo xama tax ba dem song ko xeex.
Déet, xam na ko. Premier jour cas bi, lu ma wax fii, neewoon naa leen bu cas yi commencé génn, chaque fois ñi la jege di nga dem ba maanaam bu ñu la waxee ne la ci diw la jóge, doo ko gëm.
Ah bon?
Massaly.
Famara Diédhiou sax dégg naa ko ci.
Famara Diédhiou man zor.
Footballeur.
Ay kii gone gi naam. Le pleureur la, waaw, jooykat bi, waaw. Massaly ki nga xamante ni moom moo ko yor.
Léegi ñii lan moo nekkoon seen objectif?
Kenn daa xam. Ñii nee nañu benn
Xam nga Aba, mbir boo koy def dafa am loo ci jublu. Lan moo nekkoon jubluwaay bi? Dañ ci doon wut xaalis, dañ doon fo, dañ doon kaf, dañoo bon, dañoo soxor. En fait lan mooy finalité bi?
Kenn xamul.
Bon am na ci de, am na tuuti bon.
Soxor am na ci, soxor maanaam xool nit soxoree ko, parce que li nga doon wax noonu sànq, Massaly ki nga xamante ne moom moo nekkete, moom moo dem di ko wër di ko waxal loolu, moom moo ko yoroon. Di ko fayal location.
Ku ko yoroon?
Moom Massaly.
Massaly moo yoroon ki ko doon yàq.
Ndaw soosu Mayari moo yoroon ki ko doon yàq.
Ku lox lool?
Massaly ko waxal boppam. Man maa ko woo démb ca Màkka, mi ngi Màkka jamono jii nii.
Non, ndaw si bind ne Massaly dafa si daal di wër di ko wàlle, ndaw soosu nga ne Massaly ko yoroon.
Yoral ko dundam. Xam kuy làq dund maa ngi nii.
Non, loolu mënul nekk.
C'est-à-dire que Massaly mënul dëkk Thiès, ndaw si dëkk Thiès. Ñëpp xam nañ ni Massaly wax, ñëpp xam nañ ndaw si moo ndaw si Thiès la dëkk, mu koy sosal.
Ba yóbbu ko ci internet bi.
Bii kay laa la wax.
Ba pare li mu ko jiiñ, Njaay, li mu ko jiiñ dafa amee doomu jàngoro ba pare di ko wër di ko wàll ay soxnay jàmbur.
Déggoo ne dafa mujjee def bilan.
Ay soxnay jàmbur wala Njaay, da ngaa déggul gravité bi accusation bi toll.
La ilaha illa.
Yor doomu jàngoro bi rek, loolu gravité la ci kilifa autorité. Loolu ñaari gravité la. Nga ni da koo yor ànd ak moom di dox, beneen gravité la mooy yor doomu jàngoro ba pare ànd ak moom di dox ci autorité, di dox di dox ba dugg kër jabaru jàmbur, wàllu ko jabaru jàmbur. Xoolal fa. Non mais Njaay, man li ni may calculer, yéen calculer wu leen noonu.
Bilaay ñuy calculer loolu.
Ñi dañ bona.
Ana Massaly?
Déglu.
Waaw, dama déposé woon plainte contre X pour diffamation, injure publique, diffusion de fausses nouvelles. Parce que li jigéen ñi defoon doy na waar, doy waar goo xam ne metti na metti goo xam ne si ab kilifa yore soxnaam, ay soxnaam yore ay doomam, te doom yi nekk ay mag, di dugg si réseaux sociaux yi liir lu ñu tuumaal seen baay, mu doon lu doy waar. Tey ñu jël réseaux sociaux yi di tuumaal ay gor, di tuumaal ay boromi kër, di tuumaal ay kilifa, di yàq seen der pour lan? Utum dërëm wala si yàqum der yaa ma neex. Te li gën a doy waar si mbir bi mooy da ngay dimbale ab nit te Yàlla tax, di ko fay loyer, di ko jox dundam, di ko assister ba àdduna xam kook yow, mu ëlbati ko di joxe de fausses informations pour yow, pour yàq la. Waaye Yàlla nëbbul nelawul. Bi ma ñëwee fii si rasulillahi ñaan Yàlla kama teg li tuumaal ko ba mu yëngal sama sëy, yëngal sama diggante ak samay doom, dama ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla weer. Génn guma Màkka, suñu borom weer leen. Te xam nañ ne man du ma nit kuy reculer. Li ma gën a metti mooy ki ma doon dimbale, doon fay loyer, doon ko jàppale te Yàlla tax, kooku moo laxasaayu si gannaaw, doon ma jébaane, doon yàq suma der. Ma ne tey ana kan la ñuy wóolootu ba di ko dimbale? Ana kan mooy taxawati ba nit di amati si moom confiance ngir jëfu xeet yu bon yi? Ñii tas nañu ay ménage, tas nañu ay diggante, tas nañu ay mbokk, tas nañu ay famille, tas nañu ay àndandoo. Waaye lii ñu ma def, xam nañu ne suñu borom dana leen weer, parce que man du ma bàyyi. Bu ñeneen ñu plainte bu ñu bàyyee, man du ma bàyyi mukk si àdduna. Te maa ngi ñaan ñëpp ñoo xamante ne victime lañu, nañu ñëw déposer seeni plainte, parce que ñii ils sont Pire des criminels.
Dégg.
34 plaintes.
Moo fa nekk.
Dafa nekk gum.
Fan lañ commencé woon ci huit premier jour bi.
34 plaintes. Xam nga ñii dañoo tàyyee dem di porter plainte, ñii rus nañoo dem ñuy xam ne ci la ñu bokk. Ñii dañ leen koo jaral, mais 34 plaintes ma nga fa. Doomu aadama du tooñ, ab jullit day moytoo tooñ. Xam nga nekk ci yoon moom baa ñu tëj la kaso, kenn yéenewu ko kenn. Dafa am yoo xamante ne ji buñ ko teelu te lijjanti, mën naa jur na ko su dul noonu. C'est comme booy bi fi jàppoon keroog, Sidi Ahmed Mbaye, xaw ma lu mu wax ba lekk 10 millions yi jàmbur, dem naan xaw ma dana. Réew mi bu demee ba tollu foofu mooy booy boo ñu fob suñuy kaake wut feneen fu ñu dem toog fa.
Man tànn naa sama pays de destination bu yàgg.
Bu réew mi demee ba toll foofu, lu neex waay def, lu neex waay wax, te jubluwoo ci dara lu dul yàq nit wala yàqal nit.
Waaw.
Buñ demee ba toll foofu abaa booy boo ñu buub suñuy kaake wuti feneen fu ñu go fu ñu bay suñ bopp.
Dëgg la de.
Ñu dem.
Moom dañ ko jàpp bàyyi waat ko de sur le champ. Réew mi bopp lay doxee. Abaa fan yii paase dañ fi doon waxtaanee wàllum góor ñooñu doon ñëw fi naan jigéen dañ leen di viol ak yooyu. Léegi nag daf ci am ndaw soo xam ne Njaay, ndaw si moom nee na dañuy wax li nga xam ne moom dafa jàpp ne bokk na ci lu du lu ñuy cautionné nag, encore une fois, bokk na ci lu tax yenn saa yi jigéen ñi doxalee noonu.
Lan la?
Moom mu joxe exemple am moom. Ne dafa nekk
Parce que yaa ngi leeral, dafa jàpp ne moom dafa jàpp ne du li ñuy cautionné. Moom mu joxe exemple am moom lan ndaw si wax.
Exemple moom mooy mi ngi ci néegu sëyam, mais amul lu ko neex ci sëyam.
Gis nga paas bi mu jëlee wax ji, Njaay du ko taw yi mel ni ku yor si ngom naan ndaw si dafa jox li mu joxe idée am la, mais duñ ko cautionné, mais dafa joxe exemple am moom laa xam ni paas moo xelal ndaw si ne ko waxal li sa xarit la bu la ñëw jox la waxtaanam, ngeen waxtaanee ko waxtaanu biir néeg. Nga ni ko nañ ah.
Non, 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 Yàlla xam na ko nag ak weeru koor bi, non, non, non.
Vie de mariage am, couple am la génne nii ci.
Non mais pas Loolu yàgg na ñëw xalaas en fait.
Lan lay dund? Loolu lay dund.
Moom daf ne 2013 la marié wu. 2015 la nga am bànneexu sëy ci jëkkëram. Non seulement amatul lu ko neex ci jëkkëram, du wax bu neex, du maanaam du bànneex dans le cadre général quoi en fait. Léegi nag loolu mën na leen pousser à ce que ñoom jigéen ñi ñu wëri feneen.
Jigéen ñaa ngi déglu de, ñu ngi ci page Facebook bi tamit.
Te bari nañ, dañoo bari nag, bari ba yàqu. Mais daf ci am ñoo xamante ni.
Dinañ leeral.
Daf ci am ñoo xamante ni sa nangu nañu muñaa seen ngor wala ñu tas seen sëy dem. Am ci ñoo xamante ni boo tasee lan loo tax nga tas, sama jëkkër mënu lu ma dara wala sama jëkkër du ma satisfait wala nangam ak nangam, ruus nañ ko, dañ ciy nekk ci bii, ne ci bële, ne ci bu gudd bi, ne ci bu gàtt bi, comme ni ko ndaw si waxee woon démb, kii doon dóor le même jour, ñu jàpp le même jour, mu ne ku nekk ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi.
Te Ndiaye, erreur yu mag mën na ci am nag. Am na ñoo xam ne duñ la wax mukk ne dañoo ne ci buum.
Tigi.
Am na ñoo xam ne duñ la avouer mukk ne dañoo ne ci buum, nga nekk ci foog ni yaa ngi ci, ndeke nekkoo ci dara.
Ah, duñ la wax ne dañuy sëy.
Déedéet, dañuy nekk ak yow. Am na xale yu góor yu bari yoo xam ne fi ñu toll nii ñu ngi ci soxnay jàmbur yi te xamuñu ci dara, ndax waxuñu leen ko. Maam xamoo ku ko xam, xamoo ku muy fréquenté, xamoo dara. Bu ngeen gisantee moo ñëw wala yaa ñëw, yow ak moom rek kay gisee. ngeen waxtaan waaw lan.
Mais loolu bàkkaar la. Bàkkaar la.
Bàkkaar mooy lan?
Loolu noonu ñuy def.
Njaay man la bëgg a dugal. Yow dañ laa wax man oustaz laa wala.
Non, barke man kay maa la koy confirmer.
Waaw, may man damaa weddi.
Am dañuy jàpp ne comme xaw ma ci woon dara du bàkkaar, comme xaw ma woon ne borom jàpp borom jëkkër la du bàkkaar.
Waaw.
Donc loolu la ñuy jàpp.
Waaw.
Am na ñuy jàpp loolu.
Waaw.
Mais bàkkaar bi mi ngi tàmbalee ci ànd ak koo takkul.
Waaw, loolu man weddiwuma ko de.
Avant muy doon alal jàmbur ak ñàkk alal jàmbur.
Mais bàkkaar bi nekk ci
Beneen bi stop mooy passe da nga wax lu am solo, nga ne am na ci jigéen ñoo xam ne nee na ñàkk am satisfaction.
Ci seen sëy.
Waaw, na garaawul, na stop bi ñu dem.
Ah, waxal.
Ëpp naa wax.
Njaay di nga wax de, Njaay di nga wax.
Ëpp naa wax.
Njaay wax.
Ëpp naa wax, ñi déglu femme.
Mais Ndiaye, la moo tax man lu ma préparé wax ko, yow ngay préparé di ko téewaat, parce que maa ngi duñ benn, ok.
Ñaari différence la ñu am.
Ñëwal.
Da ngay forcer wax ji.
Waaw.
Moo tax lu accessible nga génn.
Da koy bu wax pour nga génn.
Man je prends le temps de réfléchir et je sais que li ma bëggoon wax su ma ko waxoon.
Ah, man du wax, du ma xalaat kon.
Wax.
Non,
Non, mais Ndiaye, lu tax mu
Non, da ngay xalaat, mais dafa bëggoon ne wax ji soo koy wax da nga koy pousse pour mu génn quoi en fait.
Non, dama Loolu la yow.
Da nga koy may loxo.
Da nga am ñaari problème: waxu génnee wax ji ak waxu li ngay génnee. Man Yàlla teggil na ma benn bi.
Ok, kon man du ma xalaat.
J'ai pas dit ça.
Yow yaay xalaat.
Déedéet.
Nañ déglu lii te ñëw.
Waxuma loolu de.
Da ngay nekk jigéen di sëy, ñu ci bari seen borom kër amuñu kàttan, ñu laa satisfaire daal, nga nekk ci loolu di muñ di daw ndax njaboot bi di ko suturaal. Te li gën a métti ci àddina mooy ànd ak sa borom kër, moom mu yëg boppam, yow nga amee ci bulletin nul, am ci zéro, lu neexul ci xol. Man 2013 laa sëy, waaye 2015 laa gëj a yëg bànneexu néegu sëy ba tey. Te kuy tàng Sénégal sama jëkkër la raw, sama jëkkër moo gën a tàng kuy tàng ci mim réew. Waaye nu may def? Damay toog muñ, jàpp ci Yàlla, xam ne Yàlla ma ko teg. Mais am na ñoo xam ne mënuñu koo muñ, wala am na ñoo xam ne mënuñ cee xool njaboot bi. Man xale rek laa ci xool. Te imagine bu ma ne woon damay tas tey, bu ma ñi laajee diw lu tax nga tas, lu ma leen di wax? Sama jëkkër amul kàttan wala sama jëkkër mënuma satisfaire, damay muñ. Ñu ci bari looloo koy waral, ñu ci bari looloo koy waral. Bon nañu de, c'est que boo ko dundulee noo xam lan la, ñi koy dund rek ñoo mun a xam lan la. Te Sénégal buñ la ne woon ñaata jigéen lay sëy te duñu am plaisir, dangay nekkoon xanaa Sénégal benn jigéen du am plaisir, ndax ñi koy dund tellement que ñoo bari te dañoo toog di muñ. Emonte bu doon góor a koy dund, heure bi uti na ay jabaram ñëw teg, wala heure bi heure boo rombee mu lay gaar wala mu lay wax ay baat yu la metti. Te pourtant ñun jigéen dañ koy muñ, toog muñ loo ko Yàlla di ko suturaal ngeen la. Waaye sutura bi ñu am ñun jigéen ñi, góor ñi buñ ko amoon rek Sénégal dina neex. Man damay dem des fois ni ma li sama jëkkër di dundee man ba ma ne lii est-ce que mbëggeel amati na fi sama kaa moom foofu mbëggeel amatul ci moom. Xale rek laa moo ma fi bàyyi, xale ñoo ma fi bàyyi. Damay dem ba ma ko wax, waaye déet ma ko ne déet, ndax bu ma ko waxee te mu gis boppam wala te mu rus, waaye rek moom muñ. Gis nga bu ma nee sëy ma ko Yàlla ba sa sama xol bi dem mel ni sama xol bi nga ma génneel tegal ma ko. Man ak ñi seen jëkkër yi tukki ñoo yem, ñu ne neexul ci xol de, jàmbaar dëgg koy muñ. Loolu rek a tax ñun dinaa jigéen ñi ñuy sàkku góor ñi.
Yow Mohamed. Loolu bàkkaar la moom, romb nañ ko. Waaw.
Te mais femme bi sax li mu wax dañ ko koy nangul. Xam nga jamono boo bëggee noppalu, nangul ku nekk xalaatam. Te lu ci nekk nit ki ko dund moo la mën a wax fa mu yegg ba tax mu dund ko. Donte sax rafetlu wuñu ko, kenn digalu ko kenn. Mais xam nga lan moo ma jaaxal Abba ci réew mi? Mooy góor ak jigéen bu ñu bëggantee dañ koy waxante. Waaye lu tax bu ñu bëggantewul duñ ko waxante waat? Jigéen bu nekk am nga droit comme góor bu nekk, wala vie de couple bu nekk am ngeen droit, bu ngeen demee ba gis ne mënatu leen ànd, ngeen toog waxante dëgg, kenn ku nekk dem sa yoon. Raison yi nag lii moo tax munoo maa dundal, munoo maa yor, li ma doon séentu ci jigéen gisuma ko ci yow, wala toogoo téyewoo sa tànk, loolu dañ koy waxtaane.
Buñ la ci bàyyi.
Mais gis nga tant que ñi ngi ginnaawal communication ci biir néegu sëy yi, du jug ci def lu ñuy réccu baa ñuy def ay bàkkaar.
Duñ la ci bàyyi sax nag Njaay.
Ñan duñu ci bàyyi?
Sa waa kër ñoo la ci dul bàyyi.
Waa déet, mais xam nga problème bi nag tant que dindi wuñ suñu xel ci ne ñun sëyuluñu waa kër yi aussi tamit day
Xool ci njaboot gi lañ lay wax, xool ci njaboot gi.
Waa d'accord, mais dama ne la gis nañ fi fii jigéen ju rey jëkkëram.
Tàlla.
Ana femme ba ma ngi ca kaso ba.
Waaw.
Seen waa kër.
Ana njaboot gi?
Nga ca kër ga.
Wax nga dëgg de.
Njaboot gi gisuñu yaay, gisuñu baay. Ci seen loxo la ñuy mujje. Gis nga ab ànd moom, surtout diggante jëkkër ak jabar, bu fa ñett yi jugee muy mbëggeel ak respect ak confiance, leneen luñ ci dund dund bàyyi ma lay doon.
Moytul dem buñ forcé. Ak problème bi femme bi am ba tax bu ci génne loolu, mbëggeel, respect ak confiance ak problème bi femme bi wax.
Waaw, ba tey nangu na ko femme bi.
Ah waaw.
Léegi nag Njaay, charia.
Waaw.
Ku ci génne.
Charia.
Waaw.
Boo moyee nii, boo moyee te fekk yow nekkuloo ci buum, tegal na la daan.
Waaw. Waaw.
Mooy 100 yar yi dal na la. Boo moyee ngay góor wala ngay jigéen, fekk ne yow yaa ngi ci buum, rey nañ la.
Rey.
Léegi cadavre ambulant yi moom bari nañ ci réew mi.
Xam nga àtte bu jógee ci ma ne ko àtte ciir boo xam ne suñu borom a ko moom, man du ma ci bëgg a wax, dañ koy bàyyi suñu borom rek.
Yàlla bari na yërmande.
Mais atte gi moom mooy atte bi taxaw moom.
Waa d'accord, mais xam nga ne suñu borom moom lu am rek moom la sopp. Boo dëkkee di ko tooñ, mu bàyyi la fan wu gudd, bàyyi la ay xéewal, jox la teraanga, jox la moyen yooyu, continuer di topp seytaane, ça veut dire que moom la neex.
Dëgg la de.
Moo tax lu jëm ci suñu borom ak li mu moom duma ci wax. Ñun ñëpp ay ñi Bien sûr.
Kon da ngaa jàpp da ngaa jàpp loolu seytaane la.
Seytaane la kay. Xool lu baax bàyyi ko fi dem ci lu bon di kii Yàlla la.
Kay seytaane la. Loolu kay pexam seytaane la.
Man nag yu ci
Yaa ngi nii ne ma da ngay wori suba te tegoo ko fenn.
Non, man moom wax dëgg Yàlla suba laay war moom.
Waaw, parce que seytaane lay xëcc.
Man moom wax dëgg Yàlla moom dégg naa korite àjjuma dafa baaxul ci nguur, mais sama nguur laa bëgg mu daanu, moo tax sama nguur man.
Est-ce que xam nga dama lay wax benn affaire? Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay yooyu noonu, ci situation yooyu. Ay di mooy am soxna di man yooyu, je pense parfois ñoom il faut ñu positiver li ñuy def. Bañ ko wooyee mooy. Wooyee ko juum. Après ki leen mën a àtte mooy ki nga xam ni musul juum wala ki nga xam ni moom du juum. Ba tey dañuy delluwaat ci kaay yi ñu ubbee de.
Mais infidélité boo fi gis am na raison.
Non, dañuy delluwaat ci kaay yi ñu mujjee.
Ndax valable na wala valable la ñuy lijjanti.
Dañuy delluwaat, Njaay, ci kaay yi ñu mujjee.
Waaw.
Parce que kaa topp kaa weesuwul bàyyi sa ay ayib, bàyyi sa ay soxla, xooli ay bu jàmbur, naan ay kii bu deewee lii lañ koy def. Yow deewagut, kii mu ngi dund. Njaay, nga àtte ko, lakk ko bu yàgg.
Waaw, yow laay topp yow.
Njaay, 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 nañu bàyyi Yàlla ak place am ba mu toog fa.